Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Sànq dañ ma envoyé ab vidéo Adama Fall, wax ne ma da doon saaga président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw bi mu jàkkaarloog taskati xibaar yi waxtaan ba pare, mu ne daf ko saaga. Ma déglu vidéo ba, ma ne leen ah, bu ko waa justice woowee de dañ koo yab rek tooñ ko. Waaw, Adama daal fam daan jaar la jaaraat ba du tëdd kaso rek. Fam daan jaar la jaaraat, ndax da ko ñam-ñamati ko mu neex, mu ne naa ko tollanti. Bi mu fi mujjee tuumaal rakku président Ousmane Sonko, wax ne day jaay ay visa ci wàllum Qatar gi ak visa yi nga xamante si nii xale yi doon jël di leen yóbbu Espagne ñuy bay. Bi mu paree ci tuuma yi ak sos yi nga xamante si nii teg na ko ba pare, dane il paraît que rakku Sonko la. Baatub il paraît que googu la jëfandikoo ba tëddul ca kaso ba. Léegi nag tey dafa ñëwaat jël baatub li sama xel di xalaat. Li sama xel di xalaat moom la jël daal di koy génnee jóor ko ci kaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que tappale yi moo bari nag ci dëkk bi, tappale yi moo bari te waxante wuñ dëgg. Keroog bi nga xamante si nii ñu ngi koy convoqué ci mbir moomu noonu, ñun dañ bokkoon ci ñi taxawoon ne su demee baatub il paraît que gi lay jëfandikoo, te baatub il paraît que gi c'est pas valable ci koo xamante si nii dafa wax nit, xas ko, tuumaal ko, yekk ko lu mel ne xeme, pare na il paraît que. Nga dem justice ne il paraît que la wax. Ñun xamuñu justice bi kon lan mooy loolu. Il paraît que la wax. Saaga ma, xas ma ba ma sonn, nga ne ma il paraît que. Saaga ma, xas ma ba ma sonn, ne sama xel moo la saaga. Loolu la jëfandikoo ci kaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que ñoom ni nga xamante si nii fa lan teg seen tànk, muy teg seen tànk, loolu lañ leen wax ne leen wax ji da ngeen di wax nit ñi xas leen ba ca njeexantal ga ngeen codé ko. Codé mooy indi leen benn baat boo xamante si nii bu ëllëgee bu ñu leen taxawalee ci kanamu tribunal, bu ko defee baat boobu ngeen di layoo. Ndax keroog il paraît que moo ko muccal. Bii yoon nag, ginnaaw bi mu saagaa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, baat bi mu bëgg a jëfandikoo mooy sama xel. Damaa wax ne li sama xel di xalaat, sama xel daf ne nangam. Te tey jii boo ko indi woon, nga indil ko discours bi, indil ko lépp, nga tegal ko ko ne ko fan la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxe lu dul dëgg, du la ko génneel, du la ko génneel, parce que amul argument, amul lenn. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax keroog nit du ko dindi. Li mu wax keroog, discours bi mu teg, waxu fa lu nit di dindi, parce que ci dëgg la ko teg, ci ay fee la ko teg, ci lum dund la ko teg. Waaw, mais en tout cas daal il paraît que rek Adama boo demee daal yow bu la laajee comme na nga ko defee woon ca il paraît que ba rek, bi nga fi tuumaalee rakku président Ousmane Sonko ne dañuy jaay visa, dañuy def nangam, ba nga demee bay jeexal danga ne il paraît que. Ba nga demee ca justice il paraît que nga jëfandikoo, ñu bàyyi la nga dem. Bii di wax dëgg Yàlla, ku la woo it boo demee neel sama xel laa wax, li sama xel di xalaat, li sama xel di xalaat loolu laa génnee wax ko. Waaye damaa defe ne bii nag, damaa defe ne ci sa biir pièce da nga cee dugg. Li sa xel di xalaat da nga koy yemale ci sa biir xel, waaye soo ko génnee ci kàddu gi mooy génn na, rëcc na, weesu na xel, léegi dafa génn ci pénc mi. Xel moom ci yow la yam, xel ci yow la yam. Waaye ginnaaw bi nga ko xalaatee sa xel, Yàlla moo dogal nga rataxle ba ne ko cabax ci dëkk bi, ci pénc mi. Loolooy li leer, yamatul woon sa xel. Moo tax nag ñi ngi xippi, ñi ngi xool ba xam yoon dina def yoon wala. Keroog ba Abdou Nguer saaga Azoura it nii la yëf yi demee, naan dama ko laaj kuy sa baay, ci ay caaxaan yoo xamante si nii ay caaxaan la. Moo tax yëf yi faaw ñu defaraat ko, mënta ñàkk. Wax lu la neex pare côté ko sa benn wax naan il paraît que laa wax ak sama xel a ko wax. Waaye pièce bii da ngaa daanu ci biir, da ngaa daanu ci biir pièce bi. Adama Fall, yaa ngi ci biir ndox mi di tëmb. Li sa xel xalaat ba yàgg nga génnee ko ci sa gémmiñ, mooy wane ne amu leen xel.